Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziare, di nuyu amateur yëpp, amaat mbégte ak contentement ñëw fii Cité Aline Sow, jàkkaarloo ak soxna Nafi Fallou Fall, comme ni ko Serigne Modou Niang di defee rek chaque année, chaque saison, mu njëkk a jox amateur yi seen première journée. Le 28 incha Allahu rabbi mu war a ubbi saison, tëgg combat bu rëy ci ñaari espoir, Boy Melax di doomu Mohamed Ali ak B52 Junior. Yaakaar naa ne ñoom ñaar ñëpp xam nañ leen. Mu jëlaat drapeau bi njukkale ko soxna Nafi Fallou Fall, comme ni mu koy defee rek, comme ni ngeen seetaane woon interview bi ma defoon ak moom, mu wax ci relation bi nga xamante ne am na ko digganteem ak soxna Nafi Fallou Fall, moom Serigne Modou Niang. Moo tax ñuy ñëwaat fii, fekkaat fi tamit doomam Liiru Jaan. Man xaw ma doom la, xaw ma càmmiñ la, xaw ma la, waaye moom doom la def boppam. Dañ lay nuyu soxna si, bàyyi la nga nuyu ñuy suivre Lutte TV.com, ñu waxtaan ak yow ci bés boobu nga xamante ne sëñ Modou Niang dara jaale defati na ci sa kaw. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar, di naan asalaamaaleykum wa rahmatullah. Lamine, ñu ngi lay nuyu, di nuyu sa équipe bi yëpp, di nuyu waa Lutte TV, yéen ñaanal mu jëm ca kaw ca kanam, ñu ñaan Yàlla lafal leen cat. Ah, sëñ Modou moom, bu ñuy wax dañ naan defati na rek, ndax ku nekk xam na boo nee soxna na Fall Fall rek ne sëñ Modou. Suñu ànd dafa yàgg nekk ànd bu sincère, muy nit ku dëggu, nit ku gore, di nit ku mën nitam. Wax dëgg Yàlla, bokk ci man, ma bokk ci moom. Bon nag, drapeau bi mu may tuddee, su bés bi ñëwaatee, dañuy def lu dul di ko sant moom rek, ndax nekk na cër wu rëy woo xam ne dee su ko fàtte, ndax ay ati ati at lu ci am lu ne rek dëgg la. Muy bés boo xam ne bés bu ma fonk la, bés bu ma am mbégte la, bés bu ma am yëg-yëg la. Di dellu di sant sëñ Modou Niang ci weer bi mu ma ko sagalee, nga xam ne mooy weeru jigéen ñi. Ñu dellu tamit di ko joxaat jigéen ñëpp, di kontaan ci bés bi loolu, di ko sant, di ko gërëm.
Comme ni nga ko waxee tamit, bari na ñoo xamante ne dañ leen doon tuddee ay drapeau chaque année, mais parfois da ngay gis bàyyi da ci am. Serigne Modou Niang nag chaque année mu ñëw dàbbaliwaat. Laajoon naa la ko, waaye tamit yaakaar naa mën naa la ko laajaat. Dafa mel ni dafa dem ba presque famille laa ko mën a tuddee, dafa am seen diggante.
Xam nga Yàlla day boole, Yàlla day tànn nit ak nit boole leen. Te sëñ Modou Niang, lépp lu mu am ci àddina, ngoro ko ko may, ndax man du ma waxantu. Lépp lu mu am ci àddina, goreem moo ko may ak dëggoom. Fi ne nit ña nga ko xamaloon ba léegi, boo demee ci ñoom fekk leen, fekk kook ñoom. Bon, man dama ko fekk muy gore. Maa ngi moom nag, Yàlla moo ñu boole ak yonent beeg sëñ bi moo nu boole, te dañoo bokki jikko, ndax man miit bu ma jàppee du ma bàyyi, moom it bu jàppee du bàyyi. Suñu jikko yi, ndax borom jikko yi ñu nuroo jikko rek ñooy ànd. Dëggu na, lu mu la wax du dañ. Man de ba ma ko xamee ba léegi ay ati ati at, macha Allah, lu ma mus a wax musta dañ, man it lu ma ko mus a wax musta dañ. Ci dëggu boobu ak ngor gi ak diine ci la ñu ànd ba pare. Li ñu gën a boole nag, day yëngu ci social, dama yëngu ci social, ndax maa ngi la ko doon wax ne la maa ngi moom, boo gisee lu tax ñu xamante social, ci biir social boobu ci laa xam mbiri làmb, doon def social ci yenn ci ay mbër yi ñu ngi may dégg. Ba Yàlla dogal moom ñu xamante ci xamante bu rafet, moom it mu jàpp ma ngir li may yëngu ci social, di jàppale ndaw ñi. Te ku nekk xam ne sëñ Modou day jàppale ndaw ñi, ndax boole naa ko fe ay mbër yoo xam mus noo bëre, nekk nañ ay ati ati ay écrit, mus ñoo bëre, ma boole ko. Tey jii mbër yooyu ñu ngi leen di tudd, ñu ngi may dégg. Bon, moom ci social lay yëngu. Loolu it bokk na ci li nga xam ne moo ñu boole tey, ba sponsor xàcc, ba drapeau xàcc, ba leneen leneen xàcc. Du xewle te teew ma. Su ma xewlee, lu mu munti jàpp dana ñëw bàyyi ko ñëw wuy si ma. Saa yi ma ko wooyee téléphone mu wuyu ma. Lépp lu ma bëgg ci lu muy def, bu ma ko nee sëñ Modou léegi lii laa bëgg, mu def ko ak respecté sponsor.
Loolu am na solo. Drapeau bi nag, bi mooy ñaata édition sax?
Waaw, bi mooy sixième édition.
Sixième édition. Lan nga nar a ñëwee? Ndax yaakaar naa tamit changement am na ci diggante bi par rapport ak Covid 19.
Waa, changement moom am na, du changement sax bu ndaw, ndax mbas mi ku ko déggul it gis nga ko mbaa mu tiital la, ndax saa su ne ngeen dégg fi lu nekk ci mbas mi, te yàgg na fi lool, te ñu ngi ñaan Yàlla mu teggil ñu ko, ndax yàgg na fi te xajul ci ñun. Mbas mi xajul ci ñun, ndax loo xam ne mënoo ni ko jàq janoog moom gis ko, xajul ci ñun, te saa su ne muy def la muy def, nit ñi di ko dégg di ko gis. Yàlla na suñu borom teggil ñu ko. Bon, loolu daf ñoo dab. Bam ñu dabee nag, Wax dëgg Yàlla, dafa am ay mesures de barrière yuñ ñu wax, digal ko askan bi yëpp, digal ko àddina bi yëpp, muy ku nekk di def distance ak moromam, ñuy takk masque yi, di raxas loxo yi, di utiliser alcool gel, di moytu ndaje meeg mbooloo mi. Bon, loolu dina taxit nan ko doon waajee tamit. Di ku nekk xam na ni bésu Soxna na Fall Fall du tuuti, mësta tuuti nag, ndax dañoo yore ay njaboot yoo xam ni fu nu taxaw àddina wër leen, ñëpp xam leen, ñu bëgg ma lool nag, fonk ma, am fu ma teg. Bon, ñooñu suñu nee Soxna na Fall Fall xewle rek, même gisuñu ma, ñu gis publicité ci télé bi rek, ñoom it dañuy waaj. Te nag fu ne la ñuy jóge ci àddina bi, ñi mënta ñëw sax nekk Europe sax dañuy yónnee seeni participation. Am na ñoo xam sax da leen di jaral ñu dagg billet ñëw wuy si ma. Te am na fi ay kilifa yu mag yoo xam ne tamit suñ ma tuddee drapeau rek, saa su ne ba démb ñu ngi may woo. Bu nu mënul ñëwit, dañuy am ñu ñuy yónnee ñu ñëw taxaw. Bon, sama bés man du tuuti, waaye nag comme Yàlla dafa dogal li ma dogal, mbas mi tamit dab ñu, xoj ñu, féete nu ko, féete nu suuf, Yàlla moo ko mën, moo ko ëpp doole, Yàlla na Yàlla teggal ñu ko. Ah, daañu daje, daanu fi ñëw respecté mesure de barrière yi. Wax dëgg Yàlla, def fi ay xéewal mënta ñàkk. Kër Soxna na Fall Fall loolu mënta ñàkk. Wax dëgg Yàlla, mbokki teew, am di jàmm yeeg xarit yi ak ñi nga xam ne dañoo safoo ñu teew. Ah, bu heure ba jotee ñu dajaloo ñun ñëpp daal di dem ci kàttanu Yàlla, Yàlla teg ñu ci yoonu jàmm. May ñaan Yàlla tamit bés boobu Yàlla na ci Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi ba bés bi jàll jàmm ak salaam. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm.
Soxla nañ ci cosaan tamit, comme social nga ci nga yëngu te mbirum cosaan yaa ngi ci. Liiru jaan sa doom, soxla nañ nag mu takk sér yu baree bari ñëw rendi seega bàkk def curur. Li ma jaaxal nag, yaaw jaal nee na bu nee curur bu limee du sori.
Waaw, xam nga bés boobu du nar a yomb de. Bés boobu xaw ma nag ay wax lañuy jàjjoo, xaw ma ay rabal la ñuy jàjjoo, xaw ma ndax puudaru baat dana fa amam déet, mais yaakaaruma mu yomb, ndax Liiru Jaan day kenn ci man. Soxna na fi jaral ko lu ne, mooyen mu jaral ma lu ne, ndax ni ma defe tax xaw ma nu ma koy def. Waaye tamit yaawu jàllit ba may xam ak léegi mag mën na 10 at ak nangam, maanaam yàgg na lool. Xanaa daa soppiwut rek depuis laay wàdd ba léegi, daa soppiwut rek, ni mu bind bi ni mu mel noonu rek la mel, macha Allah. Muy nit ku baax nag, yàgg ak ñun lool. Ndax bu ne mooy li ma la doon wax sànq rek, bu ne Soxna na Fallou Fall rek, ku nekk yëg sa bopp, ndax ñun lu ne fu ne lañ, lu ne ku ne nga ca. Dañoo tëddee njaaxandaay, uuf ñëpp, yéene ñëpp jàmm. Li ñu mën mu tuut mu bari mu néew, ñu ngi koy bokk ak jaamu Yàlla. Sunu xam-xam bii nu yor tamit, ku jaaxle it am lu la jaaxal, boo ñëwee tam ñu dimbali, ndax ñun dañoo gëm nit kuy avancé, nit ku gëm boppam, xale bu gëm boppam di liggéey, kuy avancé, ñun jaral nañu lu ne, ndax loolu moom mooy àddina. Te nag des na sama yeneeni doom nag, moom liiru mi xam na moo tax bés boobu man la Lamine. Ah, bés boobu daal dana rëy lool, tubaar fakàlla, macha Allah. Yàlla nañu Yàlla may tal ak fekkee, Yàlla defal nu jàmm.
Di ngeen seetaan lépp ci Lutte TV, lépp lépp lépp.
Bu soobee Yàlla, incha Allah.
Ayca, kontaan naa ci yow. Léegi looy wax ñaari mbër yi war a bëri nag, sixième édition drapeau Soxna na Fall Fall, le 28 mars fële ci arène nationale?
Waaw, xanaa li ma leen di wax mooy ñu ànd ak dal, ñu def lépp ci fair play, ndax c'est nous dans nous, ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, ñoo bokk réew mi, te suñu làmb ji muy lutte nationale sénégalais, ñun ñoo ko moom. Te nag bésu Soxna Nafi Fallou Fall, nit war na cee defaru bu baax nag, bëre bëre bu rafet nag, ndax boo paree nag, moo xam nga daan wala ñu daan la, après xam nga ne daañu gisee. Bon nag bés boobu daal dama ci laaj jàmm ak salaam. Supporters yi tamit bu ñëwee tamit def jàmm ak salaam, ndax man mi tamit fu ma jóg di déplacé wu, sol sama daal di dem tamit, ah, jàmm ma fa yóbbu. Bon nag bu ñu demee nañu fekk jàmm, ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ki gañe xam ne moo am ndam, loolu la Yàlla dogal. Ki ñi daan tamit mu xam ne tamit dafa daan defarwaat rek beneen yoon rek mu daal Yàlla defalaat ko ndam. May ñaan tamit sama promoteur bu baax bii di sëñ Modou Niang, ah, Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla na ko Yàlla may wér. Nit ku baax la, nit ku gore la, te defal na ma teraanga boo xam ne ah, duma ko fàtte mukk ci àdduna. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, lépp lu mu sumb Yàlla na ko commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, yeggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. May profité nag di sant sama staff, ndax boo nee Soxna Nafi Fallou Fall, ñun ci ñaan gi rek lañ nekk, mooy li may wax, ndax mënuñu nekk ci ñaan gi, gis nga téléphone yi, mënuñu nekk ci ñaan gi bëgg di defar ay t-shirt, bëgg organiser làmb, bëgg di xam nga làmb rek, mbiri làmb ni mu demee moom lu yaatu la, kenn mënu ko wàññi, macha Allah, Yàlla na jëm kanam. Sama rakk ji di Souleymane Mbeng ku nekk xam na ko ci sama wet, moom moo yor mbiru làmb ji, moo Moussa Fall ñoo yor mbiru làmb ji ak sama doom ji Baye Seck, wax dëgg yàlla, ak ñeneen ñoo xam ne mënuñoo lim, nga xam ne saa su ne ñu ngi ñuy jàppale, di yóbbu ay tiset, di dem di takki baas. Wax dëgg yàlla, ñu ngi leen di sant, di sant ñi nga xam ne ñooy organiser làmb ji, sama doom yooyu, ndax mënuma leen lim, ndax saa su ne buñ ñëwee ñooy jël suñu baas, ñoo koy takk, ñooy organiser, ñooy teg, ñooy defar ba mu baax. Ñu ngi leen di sant bu baax. Waaye tamit mention spéciale ci staffu sëñ Modou, ndax wax dëgg yàlla lépp dañu ko yombalal, ndax sëñ Modou mënoon na ko yombalal, ñoom ñu diisal ko mbaa ñu jafeel ko. Waaw, ñu ngi sant Ndooy bu baax a baax ci organisation bi. Toujours mu ngi woo Souleymane, mu ngi koy wax publicité yi nu muy war a jaar, nan la ñu war a def. Bon, kooku tamit amuñu fayam. Ak kii tamit nu mu tuddati, ménager, waaw, Pape Diagne Seras tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax, tubaar fakàlla, macha Allah. Ak Bamba Mbuub mi nga xam ne wax dëgg yàlla tuddee na ma lu ne. Bamba Mbuub pour promoteur, wax dëgg yàlla saa su ne mu ngi may décorer, di ma tuddee ay làmb. Bamba Mbuub tamit wax dëgg yàlla ñu ngi koy jagleel bés boobu. Waaye bés boobu tamit ñu ngay dellu tamit di ko jagleel sëñ Sidi Alxuraan Mbàkke. Ku nekk xam na ni soxna na fi Fallou Fall lu mu nekk suba ba ngoon sëñ Sidi ngi ci. Man tamit lu ma nekk ba ngoon tamit moom it mu ngi ci. Ñu ngi ko koy jagleel, di ko jagleel sëñ Galas Mbàkke. Maa ngi nuyu waa Faaleen yëpp, kaw Sara Fall, di leen nuyu, di leen sant, di sant sëñ Jili Fall, di sama xarit, di sama soppe, di sama mbokk, tuwaar fa kàll, di sant Xabbaan Fall, waa Kawsara yëpp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu Faaleen yëpp, ñu ngi leen nuyu. Maam Cheikh Fall ci Espagne moom it saa su ne dañuy déggante, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax, di am mbégte lool.
Ñoo ngi lay nuyu yow tamit bu baax, di la ziare, di la laaj nan nga nar a waajale sa bés yaay bi le 28 incha Allah, arène nationale. Serigne Modou Niang delluwaat ko ñu.
Lamine, maa ngi lay ziar, di ziar sama yaay ji soxna na Fallou Fall. Wax dëgg yàlla sama yaay la, moom laay wax borom jinne yi. Waaw, man maa koy wax la borom jinne yi, te du man donc koy wax, ñi si des xam na, ñi ci ruq bi xam nan. Ah, sëñ Modou defati na maninam, ndax lii mu def du la première fois mu def ko. Mois bi ñu nekk mooy mois jigéen ñi, te saa yu doon ubbi làmb sama yaay ji la koy ubbee, soxna na Fallou Fall. Tey nag mu jël weeru jigéen ñi jagleel ko ko, mu war a ubbi làmb, kon loolu du tuut. Ñoo ngi woo àdduna bépp, di woo diaspora bi yëpp. Moom nag ndeysaan nee na mbas mi, ndax ñi koy woo ñëpp, nee na da koy def lu kii rek yamamaay, ndax ñëpp mënuñoo ñëwandoo, ndax dañoo nekk ci mbas. Waaw, te ñoo ngi ñaan yàlla, yàlla na fi mbas mi jóge. Su dul woon mbas mi fii kenn du fi xaj, ndax moom xam naa ko, xam naa li nekk ci ginnaawam, xam naa ñi ko bëgg. Te bis baa stade kenn du fa xaj, ndax moom nitu nit ñi la, loolu yàllaa ko jox. Nday ji seex la, njaaxaanay liy tëddee, ku ñëw mu uuf ñëpp xaj nañ ci. Yàlla na ko yàlla defal jàmm. Sëñ Modou nag laal na laalaake nag su mois bii, mois jigéen ñi du yomb. Le 28, ah waaye le 28 du yomb waay.
Lu di nga rendi seega.
Lépp naa ko def, ndax sama yaay ma ko jaral, jaral na ma ko, ndax xam naa li may jariñ.
Kon ñu wool amateur yi.
Maa ngi woo ñëpp, amateur làmb yëpp, at ku bëgg làmb, ndax gars yi dañoo namm làmb nag. Mun naa un an ngi nii wala un an at genn wàll, ëpp na un an sax làmb amul. Ah, sëñ Modou 3 ans, waa 3 ans làmb amul. Sëñ Modou ñaa ubbi làmb ji, tuddee ko sama yaay ji ci weeru jigéen ñi. Ñoo ngi ñaan ñëpp yàlla na yàlla defal jàmm ba bis ba. Mbas mi balaa boobu sax yàlla na fi jóge. Ay mbas mi yàlla na fi jóge, na yàlla na fi jóge. Le 28 daal woo nañ ñëpp, woo nañ àdduna bépp, ñëpp woo ma Géejawaay, àdduna bépp laa woo, ñëw leen sama bisu yaay bi. Du tuut ndax mérito na ko. Ah, liggéey na ci réew mi loo xam ni wax baaxul.
Wax baaxul moo tax na nga war a wàññi li ngay wax, ndax gis nañ ci internet bi léegi lu la neex ngay wax. Dem nga bay wala faral ci ay vidéo. Loolu jaan foo teg loolu? Est-ce que loolu jaadu?
Déedéet, jaaduwul. Te Lamine kenn xamee ma loolu. Lamine, kilifa yi ma woo naan ma waaye liiru li nga joxe addiye moom bari na di. Man ko sëñ bi maa ngi jégalu tey tuub, teyu ma ko. Yow Lamine, yow xam nga ne man teyu ma ko. Lamine, kenn xamee ma loolu. Waxal sa diggante ak yàlla. Yow Lamine, xam nga sama jikko.
Xanaa yow, xanaa sa soog bi bàyyeegu la ba léegi, dafa mel ni looloo la bàyyeegu.
Lu ne xañ na ci, lu ne xañ na ci, ndax léeg-léeg gars yi tooñ ma naan ma sa accident bi la. Lu ne xañ na ci. Man daal maa ngi jégalu ñëpp, ndax damaa bëri soppe, damaa bëri xarit, damaa bëri am di jàmm. Kilifa yi may seetaan bëri na, ñi may bëggee bëri na, te man bëgguma kenn mu gis lu ko naqari ci.
Di nga lucide.
Lamine, ah xool ma rek Lamine, yow xam nga man dama lucide. Waa ànd nan fu ne Lamine, hôtel nan fanaan nan hôtel bu ne Lamine. Lamine, man su ma lucidee xam nga, su ma dul lucide xam nga. Man Lamine c'est naturel, chaque jour c'est naturel. Waaye li nga wax nag, yàlla na ma yàlla jéggal. Am na ñu koy wax noonu li nga ko waxee léegi na ma est-ce que sa accident beeg yooyu. Déedéet, man jàppee ma ko par man loolu sax. Waaye léeg-léeg Lamine, lii teyu ma ko Lamine, sama yaram moo tàngoon, entraînement laa nekkoon, comprendre, sama yaram moo tàngoon. Te man xam nga ndeysaan, man dama sama nit bëgguma ko laal daal.
Sama nit, voilà, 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 voilà. Waaye man ñëpp samay xarit lan, bëgguma kenn mere ma. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Xaadim Ndiaye sax nee na ma bu la gisoon jour boobu da lay wàccee.
Non, woo na ma. Woo na ba ma waxee am na lu la ma wax sax moom jor mu koy wax, ndax moom mun naa Yàlla bu Yàlla baal turu saytaane la. Sayta day wax ci kaw di wax suuf, waaye daal maa ngi jégalu ñëpp, ndax man kenn xamewu ma lii. Man bëgguma kenn mere ma, bëgguma kenn mer, ñëpp maa ngi leen defal jàmm. Di leen jox rendez-vous nag le 28, le 28 Lamine, àdduna bi ak diaspora bi. Lamine, maa ngi leen di jéggul te di leen baalu àq, ndax samay xarit lan. Man bëgguma kenn mer, bëgguma kenn mer, ndax man lu leen di bëggal rek laay def. Gis nga lii, billaahi wallaahi wa taala, Lamine, ba may def lii tayuma ko, ba may olofal noonu Lamine tayuma ko. Sama yaram moo tàng, xam nga sama yaram moo tàng at man tamit, xam nga léegi damay xër, man damaa xër daal sama nit. Dégg nga, yal na may Yàlla jéggal te ñëpp nan ma baal àq nag. Maa ngi jéggulu, man kaf ree lan ma xamee bëggee, man daal lu leen reeloo rek si laay def, ndax man bëgguma kenn mer. Ay le 28 du yomb de. Voilà, c'est bon.
Jegle fadda damlo.